Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Te lu mel nii bu ko defee, waaye juróom toog day bëgg barke bi, te barke bi dafay bëgg mu law. Moo tax mu ne: "Papa, man kat doom kenn du laal lenn lu dul yow boo ko laalee ba noppi." Kon fa tubaarakallaahu, lii mu la ubbee yàlla na doon sa njiglaay, lii mu la ubbee yàlla na doon xéewal ci yow, lii mu la ubbee yàlla na doon barke ci yow, lii mu la ubbee yàlla na doon sutura ci yow, lii mu la ubbee yàlla na doon kattan ci yow, waaye nag yàlla na doon wér ci yow, yàlla na yàlla doon gudd fan ci yow ak ñi nga àndal ak sa ndey ju baax. Kon fa tubaarakallaahu, ne ñëpp xéewlu, nga xam ne Maam Ndiaye ak xewle, te Maam Ndiaye bu xewlee ñëpp wuy si ko. Kon yàlla na Yàlla barkeel lépp. Issa, kàddu gaa ngi noonu.
Daa am kilifa gu ma bëgg a présenté, Sëriñ Maodo Xari Yàlla baax mi nga xamante ni moo ñëw wàcc alxuraan bi. Sëriñ Maodo Xari mi nga xamante ni Yàlla baax, moom mi nga xamante ni moo ñëw jàng alxuraan bi, di kilifa, di imaam, waaye di sëriñ. Moom defagul dara, yow yaa def lépp. Yàlla nga fi yàgg te wér. Ndax sëy, gis nga jigéen juy sëy bu ne war ngaa am résultat. Abdoul Aziz, dama ne jigéen suñ ko mayee may bu njëkk, dañ koo jox convocation. Convocation bi dañ koy valider. Suñ ko demee ba valider sa jàkka ja, dañ koy defee ne xale bi day sëy. Xale bi bu sëyee, dañ koy dugal sàmbaram mooy koson. Su fa juree doom ju mel ni Ndeye Ndiaye Savon mii, mooy nekk avocat lay ko ba mu génn. Kon tey ki la layet nekk sa avocat tey mooy Mame Ndiaye. La nga doon def ci biir néegu baayam leer na, la nga doon sëmbat sëy ba nga doon sëmbat leer na, la nga doon def ak baayam ci lu baax leer na. Ndax tey moom mooy confirmation bi. Yàlla nga fi yàgg, Yàlla nga fi wér. Ñun maman yu mel nii lañ soxla, ndax ñun ku ñu jural lu baax lañ bëgg. Ndax boo juree lu baax, jural ko sa bopp, réew mi yëpp nga ko jural. Ndax tey Mame Ndiaye fu mu taxaw sigil seen askan, tey fu mu taxaw sigil la, tey fu mu taxaw mu ne leen sama yaay mooy kan. Tey Macky Sall mii tey bu taxawee tey baayam la ñuy wan mooy kan. Tey Mame Ndiaye fu mu taxaw yéen waay kan. Yàlla sa fan gudd. Ñun nag bippee gu ñu ba léegi de, damaa bëgg nga ñëw bippe ñu nag, ndax xam nga ni bu ñu wax ba mu yàgg ñu bippe la, day daal di neex.
Xam nga lu tax? Moom dafa fomp rongañu ndeyam yi ji Maam Ndiaye, ndax dafa fomp rongañu ndeyam, ndax ndeyam dafa liggéey ci kër baayam ba tax du torox. Ndax li nga liggéey fa tubaarakallaahu dafa doon loo xam ne yaa ko liggéey ba nga koy liggéey mu metti lool, waaye da ngaa toog muñ. Ndax nit nag buy muñ, résultat ba dina jot bis jot mu taxawal taxawaay bu mel nii ba ñëpp naw ko. Waaye ba koy liggéey muñ la woon, waaye tey ay xaqataay laa biree. Ndax lu tax ku ne bëgg ngaa jur Maam Ndiaye? Tey nag li tax ñu bëgg koo jur, yaa ko liggéeyal ci jom ak fulla ak ngor ak diine. Toog ci kër baayam, naaj fekk la fa, taw fekk la fa, lépp fekk la fa, waaye nga toog ci sutura ak ngor ba li fekk la fa. Kon doom jii tey moo fomp say rongañ, yëkkati la, yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko. Kon Maam Ndiaye, sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw la. Loo kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla nga fekkee njëriñu Maam Ndiaye nag, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, nga lekk ci ba doy. Kon doom jii tey moo fomp say rongañ, yëkkati la, yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko. Kon Maam Ndiaye, sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw la. Loo kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla nga fekkee njëriñu Maam Ndiaye nag, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu. Ndax sa taxawaay ak tamit nii nga wuufee Maam Ndiaye, waaye nag nga bokk ko nag uuf koog njaboot bi yëpp, jël Maam Ndiaye nag partagé ko ci julliti Yàlla yëpp. Kon di lii nga def, jëloo Maam Ndiaye rek jël ko daxañ ko teg ko ci sa wet, waaye danga ko jël ne ko: "Maam Ndiaye, maa la jur kat, waaye yow doomu réew mi nga." Moom it mu xam ne doomu réew mi la, mu ànd ak ñëpp ci réew mi nag, di liggéey liggéey bu am solo, di liggéey liggéey bu am maana, di liggéey liggéey boo xam ne julliti Yàlla yëpp soxla nañ ko. Ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne yaa ngi ci réewu Sénégal, xam nga turu Maam Ndiaye Savon, ndax jikko yu rafet yi ak ngor gi ak nangoo liggéey gi ak am jom bi. Kon fa tubaarakallaahu, dañ koy ñaanal Yàlla moom baayam bu baax bi, Yàlla na la Yàlla jàppale.
Jàppale leen lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Tabaarakallaahu, yéen lu ngeen def rek noonu la. Ubbi leen ouverture bi. Fa tubaarakallaahu, ñii nag ñooy ay waajuram yu fa tubaarakallaahu. Baayam ñëw nag ànd ak délégation boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Fa tubaarakallaahu, Maam Ndiaye jiite lépp nag, waaye nag te tere la ko Sëriñ Fallu. Kon yàlla na Yàlla dolli barke bi.
Waaye Abdoul Aziz, Maam Ndiaye daa def léegi lu daw sama yaram. Daa woo baayam ne ko kay ubbil ma, kay ubbil ma la ko wax. Baayam la woo ne ko kay ubbil ma. Baayam mi ngi noonu di jël. Kon baayam mooy ubbi li nga xamante ne mooy teraanga Sëriñ Fallu. Abdoul Aziz, waaxul tuuti. Maam Ndiaye dafa woo baayam, baayam ñëw, mu ne ko ubbil, mu ne ko ubbil, baayam ubbi ko. Kon lii dafay wane ne rek am na fu muy teg ay waajuram. Lii dafay wane ne ku am kilifa la. Lii dafay wane ni doom ju bëgg waajuram. Waaye nag sëriñ bi wàcce kaamil bi dina.
Kon doom jii tey moo fomp say rongañ, yëkkati la, yëkkati drapeau bi ba ñëpp gis ko. Kon Maam Ndiaye, sa ndey ju baax ji liggéeyal na la loo xam ne tey jii foo daagu ñëpp naw la. Loo kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla nga fekke njëriñu Maam Ndiaye nag, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, nga lekk ci ba doy ci barki Sëñ Fallu, ndax sa taxawaay ak tamit nii nga wuufee Maam Ndiaye. Waaye nag nga bokk ko nag uuf koog njaboot bi yëpp, jël Maam Ndiaye nag partagé ko ci jullit Yàlla yëpp. Kon di lii nga def, jëloo Maam Ndiaye rek jël ko daxañ ko teg ko ci sa wet, waaye daf ko jël na ko Maam Ndiaye maa la jur kat, waaye yow doomu réew mi nga. Moom it mu xam ne doomu réew mi la, mu ànd ak ñëpp ci réew mi nag, di liggéey liggéey bu am solo, di liggéey liggéey bu am maana, di liggéey liggéey boo xam ne julliti Yàlla yëpp soxla nañ ko. Ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi, képp koo xam ne yaa ngi ci réewu Sénégal xam nga turu Maam Ndiaye Savon, ndax jikko yu rafet yi ak ngor gi ak nangoo liggéey gi ak am jom bi. Kon fa tubaarakallaahu, dañ koy ñaanal Yàlla moom baayam bu baax bi, Yàlla na la Yàlla jàppale, jàppale leen lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf. Tabaarakallaahu, yéen lu ngeen def rek noonu la. Ubbi leen ouverture bi. Fa tubaarakallaahu, ñii nag ñooy ay waajuram yu fa tubaarakallaahu. Baayam ñëw nag ànd ak délégation boo xam ne ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Fa tubaarakallaahu, Maam Ndiaye jiite lépp nag, waaye nag te tere la ko Sëriñ Fallu. Kon yàlla na Yàlla dolli barke bi.
Waaye Abdoul Aziz, Maam Ndiaye daa def léegi lu daw sama yaram. Daa woo baayam ne ko kay ubbil ma, kay ubbil ma la ko wax. Baayam la woo ne ko kay ubbil ma. Baayam mi ngi noonu di jël. Kon baayam mooy ubbi li nga xamante ne mooy teraanga Sëriñ Fallu. Abdoul Aziz, waaxul tuuti. Maam Ndiaye dafa woo baayam, baayam ñëw, mu ne ko ubbil, mu ne ko ubbil, baayam ubbi ko. Kon lii dafay wane ne rek am na fu muy teg ay waajuram. Lii dafay wane ne ku am kilifa la. Lii dafay wane ni doom ju bëgg waajuram. Waaye nag sëriñ bi wàcce kaamil bi dina.
Amul coono mooy rahmatan li alamin Fallu Galas Tuuba ndeyam ay baayam, baayam ay nijaayam ak ay musoo Fallu Galas Tuuba ay Sëriñ Moodu Buso Jeng mi ci bëgg jaami Maami Sëriñ Jiili Ndey Fallu Galas Tuuba ay Sëriñ Bara Fallu mi jom Sëriñ Fallu, maami Sëriñ Mustafa Laaji Baara Fallu Galas Tuuba muy Sëriñ Fallu mooy faj aajo yi te moo di Sëriñ Abo tey moo fi Fallu Galas Tuuba ay Sëriñ Ateex Sëriñ Mamoor Saam Sëriñ Abdou Fatah Sëriñ Xabaan mi Mbàkke Sëriñ Balla Cheikh Abdou Karim Baay Soxna Asu Mbàkke Soxna Mat Faate Soxna
Ndeysaan. Ndeysaan. Abdoul Aziz, Abdoul Aziz, Mariama Traoré bu toogee ne di yaay Maam Ndiaye Savon, di koo xamante ni dama ni doom ju baax, ndey ju baax. Alxuraan dafa ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Kon yaayu ndey bu toogee nii di sunu yaay, yaay lii lépp yow la. Animateur, May ma ma ñëw. Lii yëpp yow ndax tey alxuraan dafa nii yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Maam Ndiaye tey ku ne bëgg na koo jur, ku ne bëgg na koo jur, maa la ko wax tey. Ku baax ci réew mi, ku am cër ci réew mi, bëgg na jur Maam Ndiaye nii, ndax jigéen ju mën góor la, di koo xamante ni empreinte marqué na ko ci réew mi. Dafa war ni xale yi affaire bi liggéey gëm sa bopp la, loolu la wane. Maam Ndiaye dafa ñëw fekk fi nit ñi ne leen lii gëm sa bopp la, incarné boppam ba ñëpp xam ko, waaye mu takku ci lu jub nag, ndax léeg-léeg nga incarné sa bopp ñëpp xam la, fekk ca lañ la xam jubul, waaye léeg-léeg nga incarné sa bopp, teg sa bopp ca lañ la xam dafa jub. Lii lépp yow a gis nga bis bi tey yow la. Maam Ndiaye xam na kañ lay am bis bu demee ba am doom, doom di taxaw di def bis lu mel nii ci boobaa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.